Ah, bisimilah, soxna Ndeye Sall. Waaw, moo nekk noonu di góob. Ñu lay laaj, Ndeye Sall, yow lan nga jublu ci lii quoi? Parce que gis nañ ni jigéen ñi koy def bariwul.
Lii maanaam dama ko def ngir jàppale sama borom kër ci lépp lu mën doon nag. Te lii moom am naa yaakaar ne moom képp ku jël ko ne wax nga ko def dimbali sa borom kër, bu bari bu sa doom màggee xam ne lii nga liggéey sa kër borom kër. Te doon jigéen du tee liggéey liggéey góor. Jigéen ak góor yaakaar naa ñoo yam. Góor dakk si doo góor dakk si waaye jigéen dakk si, kon war nañu mën a ànd doon benn. Bu ko defee bu seen doom màggee xam ne lii am na njariñ. May wax jigéen bu nekk na nga jàpp sa borom kër, nga xam ne du góor rek moom moomee góob. Jigéen wax sa wàll, góor am sa wàll, kon lépp wàll ñoo ko bokk. Kon jigéen bu nekk war ngaa xool si man doon royukaay bu baax. Mu xëy jigéen bu nekk day jàpp borom këram, xam ne amuñu ku dul ñun, amuñu ku dul moom. Kon lii lu war la si ñun. Xëy na sotti ma ko def, mais ma am sama xol bopp fu def ko jàppale ko. Te kenn la moo tax mu jàppale ko, waaye nag mais boo nee mbooloo sax danga ko jàppale, mais li mu doon kenn mu jàppale ko. Mbooloo du tee jàppale sa borom kër. Kon lii rek la am si moom, te lii rek la am si moom.
Waaw, Nday, dégg nañ wax ji, wax ji am na solo trop te rafetlu nañ ko. Ndax yow bii mooy bu njëkk nga di ko def?
Déedéet, maanaam bu jot ma dinaa góob chaque jour. Bu ma jotee damay dem ma góob bi, ànd ak moom góob ba keroog muy yegg. Lépp ñoo koy góob ba keroog, incha Allah, ba keroog muy yegg.
Waaw.
Lépp ñoo ko, ñun kese la, ñun kese ñun ñoo fi nekk, ñun ñëpp dong la.
Baax na.
Lii lépp lii moom incha Allah bu Yàlla lee mu jeex, li dara yàggul. Góob yomb na, méttiwul, jafe na, kii méttiwul, neex na. Kon li yomb na, nii kese la.
Jërëjëf soxna Ndeye Sall, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Kon jigéen ñëpp nan roy, gis nga ko, loolu rafet wax dëgg Yàlla. Borom këram tegu ko ko, waaye gis na ni wax dëgg Yàlla lu am solo def na ko. Di ko jaajëfal, di ñaan ak njabootam moom it mu màgg ba man ko noppal, mu toog ca kër ga ñuy di war ay 4x4 ak këram gu ne ca kaw, njabootam dimbali ko, jàppale ko, wax dëgg Yàlla, parce que góor baax na, jigéen baax na, daanaka loolu la fi wane. Waaw, Kumba, soxna Ndeye Sall.